Ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane yéen ñi ñuy suivre à travers Baol TV, SBT Média. Maa ngi ni toog ak sëñ Fallou, le frère de Gris Bordeaux. Moom nag, diggante wàccaay làmb ji, open press beeg ba ci combat bi lépp, mu ngi ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, maanaam tigre de Fass actuellement. Mu am nag nee na loo xamante ne métti na ko, mu war ko leeral, muy diggante image bi nga xamante ne mooy circuler ba ñëpp di ci wax, diggante Baye Ndiaye ak Gris Bordeaux. Ñii ne tàngooru yaramu Baye Ndiaye la, mais dafa am leneen lu ci laxasu, wàllu oto da cee feeñ, xaalis feeñ ci, mais tungu ni du teew ñuy nataal. Moom dina leeral ñëpp. Dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, SBT Média. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di ziar.
Waaw Pël, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp. Di xaar sa question nag, loolu ñu ci laaj ñu wax ci.
Macha Allah. Sëñ Fallou, Gris gëj a bëre depuis 4 ans, am na fi problème bi nga xamante ne mooy courant bi ko fi téyewoon, loolu yëpp joué na ci carrière bi. Mu jël revanche ak Balla Gaye 2, ñu ne yéen ngeen ne 1-1, ñoom ñu ne 2-2, dafa xew. Yàlla dogal ñu bëre, am Jóob joxal Njaay bi wala am Njaay joxal Jóob bi, majji majji ci géew gi, kenn merul. Ñii ne Gris jeexal na, ñii ne Balla jeexal na, mais damay ñëw ci wàccaay ba pare, nan ngeen a waajalee combat bi durant 4 ans yi ngeen toog war a ñëw jàmmaarloo ak Balla Gaye, le lion de Guédiawaye?
Waaw Pël, laaj nga ma nag question boo xam ne day daw sama yaram, parce que durant 4 ans yi ñu toog yëpp bëriwuñu, lu ne xew na ci, Gris accidenté na ci ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënul wax. Mais li ma la bëgg a xamal daal mooy combat bi préparé nañ ko avec difficulté.
Ah bon?
Waaw, Yàlla nag mu am sutura, suturaal nañu tax te ñun xam nañ ni Yàlla suturaal nañu avec difficulté. Mbër mu wéet ci loolu nag, ñu bëri ñu mu daan gis gisatu leen, ñu bëri ñu mu daan dégg déggatu leen. Mu demee ko nag ak ngorom.
Waaw, daa am ñu dawoon.
Non, xaw ma ndax dañu daw wala dawuñu.
Daa metti ñu bàyyi.
Non, ma ni olof laa làq, dama la gis nañ, dañ doon gis ñoo xam ne gisatuñu leen wala ñu dégg ñoo xam ne déggatuñu leen.
Combat.
Waaw. Moom ci boppam nag ñu gérer ko avec nos manières lañ ko gérer combat bi, préparation bi avec difficulté. Amu ci ndimbal, amu ci dara, seetaan bi moo ëpp ndimbal li. Li may wax nag, man xam naa ko, moom xam na ko. Mu nekk nag nit ku gore, ku mënta wax, waaye nag lépp dañ koy jël rek delloo ko sunu loxo boroom, te xam ne fii ku fi am Yàllaa la may, ku fi ñàkk Yàllaa la xañ. Doomu aadama mënta xañ kenn, doomu aadama mënta may kenn. Fii Yàllaa fi maye, moo fi xañe. Ñu préparer combat bi ak difficulté ba Yàlla may ñu ci lim ñu ci may tey. Ñu sante ko Yàlla nag bu baax, parce que waroon na fee gën a mën a ñaaw wala mu gën a metti, mais Yàlla teguñu loolu. Dem nañu ak suñuy moyen ba Yàlla may ñu lim ñu ciy may.
Ñi naan Gris jeexal na, ñi naan Balla jeexal na, ndax ku jeexal dina fournir li nga xamante ne moom la ñaari mbër yi fournir kenn?
Non, jeexal amul. Xam nga fii ku Yàlla dimbali rek moo fi am. Gars yi bu ñu bëggee tëkkale Gris Bordeaux ak Balla Gaye, toujours dañuy juum.
Ci naka?
Gris moo gën a nekk xale, non? Balla moo gën a nekk xale, non? Nee nañ am na 37 ans. Gris il a 42 ans, maa ngi moom ñoo maase.
Gris du mag dëgg.
Waaw, mais il a 42 ans. Mais comme li ma lay wax rek, dafa am loo xam ne mënta ànd ak conscience bu tranquille. Nit mënta nekk ci xare ba pare arrière ginnaawam du am ku ñu ko fa toogal téyel ko. Mooy War a lijjanti say supporter, lijjanti say yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen.
Say affaire daal.
Say affaire, waaw. Nit ku la war a mën a taxawal sa ginnaaw, lijjanti la ko. Mel ni kenn la ci am muy man nii. Te Olof Njaay nag dafa ni man samay sebet màndiwul samay bëy.
Dégg naa la.
Ndimbal da cay fekk loxol boroom. Man Gris tenew ma ko de ci moyen, déedéet. Waaye Yàlla dimbali na ma, am naa ay nit ñoo xam ne ku ma ci fëgg nga jàppale ma. Bu ma yoroon nag li gaa yi yor, Balla Gaye ñooñu ñu ko wër yor xaalis blindé de xaalis, man bu ma ko yoroon du kenn du xam soxlaam.
Moom Gris.
Barke Seydina Muhammad. Mais nag concentration àndul ak bëgg a lijjanti say fans, lijjanti ay sëriñ, lijjanti say mbokk, lijjanti say frère, lijjanti lii.
Bëgg a lijjanti làmb ji.
Bëgg a lijjanti làmb ji. Balla, concentration bi mu nekk woon ci làmb ji, ñun buñ ko amoon, barke Seydina Muhammad du taxaw ak ñun. Moom sax ñoom ñoo la gën a xam ni Gris Bordeaux mi ñu gis dimanche tëddul woon di nelaw, wala ay mbokkam tëdd nañ di nelaw. Dafa am tuuti lu manqué rek.
Lim bëre. Li mu bëre Gris Bordeaux, li mu bëre, kontaan nga ci?
Bu baax, kontaan bu baax.
Amul benn yoon bu mu juumee.
Waaw, déggoo li ma la wax, mooy manque de concentration ak manque de compétition moo tax tey jëluñu ndam bi yóbbaale ko. Gëj na bëre, amatul repère.
Waaw, dafa perte repère.
Coow li bari na, xeex yi bari na.
Ah, yéen tamit dañ leen doon xeex.
Waaye yow fii
Waa Balla ñu ne dañ leen doon xeex, yéen tam ngeen ne dañ leen doon xeex.
Ah, yow fii gis nga ko nu xeexul. Ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mbindeef sax dañ koo xeex ba am li mu am. Xeex moom du dara. Xeex moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy baax. Dañuy dund fekk nit ñi di xeex, ñu dee bàyyi nit ñi xeex.
Kon maanaam Gris perte repère moo tax mu ñàkk combat bi.
Waaw, parce que am na action yoo xam ne bu ci Balla rëccee, Gris bu amoon repère, am na action yoo xam ne Balla du ci rëcc.
Waaw, mais ci biir combat bi laa bëgg nga ñëwal ma, ndax dama laaj Balla, xam naa ne seetaan nga ko. Nee na moom, ma ne ko da nga rëpp première action, nee na moom rëppul.
Waaw, non, da nga rëpp ak rëppoo moom télé yaa ngi fi di ko wane.
Yow gis nga ne dafa rëpp.
Balla rëpp na ñetti ñetti, trois appuis la def.
Mooy action bu njëkk bi.
Action bu njëkk bi, trois appuis la def.
La Gris foofu ba tey daa perte repère.
Waaw, perte repère weesuwul Gris war a njatt Balla Gaye, fekk ko foofu njatt ko ba mu tëdd, mu jël loxo bi teg ko ci boppam ba Balla jóg. Nga dóor nit ba mu kaw dëbu, nga bàyyi ko 9 minutes, ngeen ñaar ngeen di leetoo ba mu dellu si waat, da ko waroon fekk foofu agressé waat ko. Gis nga nag, boo pertee moom lu ne ngay dégg.
Ñàkk dafa métti.
Boo gañee lu ne ngay wax, waaye am na ndam yoo xam ni jarul ndamoo.
Kon ndam bi jarul ndam.
Déedéet, waxuma ndam yi de, dama généraliser rek, dama ni.
Wala nga préciser.
Waaw, dama ni dafa am ndam yoo xam ni jarul ndamoo, parce que nit mun ngaa ñëw ba ci làmb ji def li nga war a def lépp, dominer, ñu daan la.
Mais Balla ci biir wax ji nee na am na biñ jàppante, mooy bi Gris di génn saako yi, dañ faa dóorante ay maajeeri ba Gris génn saako yi, buy génn di am peut-être Gris génn, mais moom benn tànkam moo jot a génn.
Waaw, ñoom ñaar dóorante nañ, xam nga tamit gis nga.
Moom kay am njaay bi joxe jóob bi sax.
Xam nga, gis nga pël, dama bëgg rek nit ñi bu ñuy waxtaan ñu koy teg ci dëgg.
Ci temps.
Man ku ma xam ci Gris Bordeaux nga ma xam, waaye itam Balla Gaye nañ ko nangul. Dóor na Gris. Waaw, loolu man kenn du ko werante.
Ñoom ñaar ñëpp encaissé nañ ay coups.
Waaw, mais nag moom moo gën a encaissé.
Moom Balla.
Waaw, moom defe naa li ma foog moo gën a encaissé que ñun. Waaw, li télé yi wane, kii wane ko, moo gën a encaissé, mais nag ñu nit encaissé nañ.
On n'en disconvient pas, kenn waxul ni encaissé wuñ. Waaw, partagé nañ ko.
Ndax nee nañ dañoo waxante. Faal sànq moom laa jëli, mooy kii sotti Gris Bordeaux gàllaay. Nee na ci signature bi Balla moo ne Gris Bordeaux tàppet nga, doo góor. Gris loolu tax mu ñëw samp jaaga wone boppam pour won Balla ne ko man góor laa, moo waral xeex bu métti bi.
Non, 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 gars yi dañuy wax rek. Gris Bordeaux moom, ku ko xool jàkkaarloog moom, xool ko di ko wax naan ko doo góor, da ngay sayite rek. Mais Gris moom doo ko xool di naan ko doo góor. Gris budul góor, budul góor lan la?
Xëy na loolu façon de parler la rek.
Ah, man gala, man de galas, man sëñ Fallou la ma sam papa tuddee.
Bàyyi ma.
Alaaji Baara mu sëñ Fallou mooy sama wasila. Bi mu wàccee ñu dénk ñu sëñ Moustapha taawam. Sëñ Moustapha jël ñu dénk ñu raqam sëñ Cheikhouna Mbacké.
Macha Allah.
Ñun du ñu ànd ak góor jigéen, du ñu ànd ak dara. Ñun góor piir la ñuy àndal. Boo ko mënul nekk ñu bàyyi la nga dem. Ñun ay murit, c'est-à-dire ñun waa kër sëñ Fallou lañ ñun. Waaw. Ñun du ñu ànd ak góor jigéen, du ñu ànd ak.
Mais signature, xam nga signature moom lu nekk fay xew.
Waaw, moom laa lay expliquer, dama la loolu ñoom seen yëfi mbër la, ñoom nañ defante seen yëfi mbër rek. Mais man mi ngay laaj du ma mbër nag. Mais dama am xaritu mbër muy Gris Bordeaux, sama xarit la.
Waaw, ñoom ñaar dëggal nañ seen bopp de, ndax Balla nee na ko tàppet nga, Gris ne ko Balla, Gris nee na ko damay xeex ak yow ba génn temps bi. Balla ne ko tàppet nga, ñemeewu ma, doo xeex ak man. Ñoom ñaar ñëpp wane nañ jàmbaar, jom, fulla ak fayda. Bien vrai que Gris daan na, mais daan na ci jom, wax dëgg neex Yàlla, daan na ci fulla ak fayda. Balla tamit daan na Gris ci jom, fulla ak fayda.
Gis nga pël. Gars yi nekk fi di wax yëpp dañuy xër rek.
Comprendre.
Supporter ak amateur nag bokkul. Supporter moom xamul lu muy gis, daan rek. Amateur xam nga lu muy gis. Ñaari bëri ñëw def bëre bu neex, ñu xam ni gis nañ bëre.
Soppe bi.
Supporter yi.
Soppe, soppe.
Soppe yi. Soppe yi ak supporter yi ñoo yem. Soppe ak supporter ñoo yem. Mais amateur ak supporter ak soppe bokkul.
Ku nekk ak li ngay bëgg daal.
Voilà.
D'accord, léegi moment bi Gris Bordeaux daanoo, fan la la fekk?
Boobu maa njëkk ci moom.
Ah, yaa njëkk ci moom.
Waaw, man bi Gris Bordeaux daanoo kat yi di ko jéem a yëkkati, mënu koo yëkkati. Ci laa fër barrière bi daw di ñëw. Ci la juste Baye Ndiaye nag di ñëw di saaga. Baye Ndiaye, il a insulté Gris Bordeaux. Ku la wax saagawu ko waxul dëgg. Dafa ni ko xamoon naa ni dina nangam taan te nga fay ma sama xaalis. Xaalis bi nag du dara lu dul 2 millions 500 la ko amel. Oto la ko jaay 20 millions. Man mii maa yóbbu xaalis bi ba bureau. Bu ngeen demee ci décharge ba, sama tur mi ngi ci comme témoin. Maa signé naa, man ñi signé bokk naa ci.
Mais nee nañ saagawul. Balla nee na saagawul.
Waaw, xam nga nag, xam nga nit ku nekk nag da ngay wax rek sa aqulaay tàllaay. Bon, xëy na nag ñoom li ñu def ñaaw na, dañ koy rectifier rek, mais amul problème. Mais nañu wax dëgg. Gis nga nit àddina boo ci nekkee, buñ la dee rey sax del wax dëgg. Del wax dëgg.
Kon saaga yi dëgg la.
Baye Ndiaye yoro dëkkuwul pour saaga tëb tëb rek saaga. Émotion moo ko jàpp mu saaga. Bi ñuy bëre bëre bu njëkk ba. Premier combat ba 2018, Aziz Ndiaye magam sama seex la saaga ndey ci digg géew bi.
Ah bon?
Waaw, ñoom bu ñu tiitee dañuy saaga ñoom. Non, loolu seen habitude la.
Ma ne amitié la woon boobu.
Non, dama ne la déggoo li ma la wax.
Ma ne amitié la saaga woon sa seex bi.
Léopold Sédar Senghor, waaw, amitié. Fa la ko saaga. Ñoom bu ñu tiitee dañuy saaga. Bu ñu kontaanee nag mun nañ laa wan lekk la kaf ak yow, reetaan ak yow, yëkkati ay millions may la. Mais buñ tiitee dañ lay saaga.
Buñ jaaxlee.
Buñ jaaxlee.
Yow foo déggee waxi oto bi?
Foo déggee wax oto ba?
Waxi oto Gris daa yoreel kii xaalis, foo ko déggee?
Non, dama dégg sa interview laa seetaan yaak Lamine.
Lamine Golo.
Lamine Golo mu wax ci loo xam ne wóoru ko moom. Gis nga àddina booy wax da ngay wax lu la wóor, wax loo fekkee. Balla Gaye moo leen gën a waxam, moo leen gën a yenu maanaa sax li mu wax, parce que li mu wax Am na lu ko ci leer, am na lu ko ci leerul, mais fexe na ba rafetal wax ji ba mu rafet. Ma wax dañ koy rafetal, dañ koy woddu rafetal ko. Dama ni Baye Ndiaye bu amaloon Gris Bordeaux 20 millions, fayu ko dara ci oto bi. Moment boobu du sax puy ñëw ni ko di ko wax waxi xaalis wala waxi oto. C'est pas le moment. Nit du nekk ci jafe-jafe nga di ko yokk jafe-jafe.
Kon Maodo ni mu réagir, c'est normal.
Waaw, Maodo yëfi rak yëfi Deret la def.
deret.
Baye Ndiaye, man keroog man bu ma ko fekkoon foofu, maa ngi moom beneen bëree am ci biir arène bi.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed.
Mbaa kon dootu ko def.
Balla di xëcc di dem. Mais ñun Sénégal lañ dëkk, duñu ay Gabonais, duñu Gambien, duñu Nigérien, duñu dara, duñu Burkinabé. Xoolal, Sénégal gii lañ dëkk. Man Tivaouane laa dëkk, sama maam Tivaouane la dëkk. Sunu kër ak Jovier bi matul 50 mètres, te ay murit saadix lañu ñun sunu kër. Boo demee Tivaouane ba mu daj ci Jovier ba, sunu kër rek nga fay dugg fekk fa ay murit ñun sunu kër. Sinon kër Cheikh Awa Balla nga fa, kër Cheikh Marou Ba nga fa, mais kon jàkka sunu kër. Loolu nag cër la boo xam ni mag ñi ñoo ko may, ñoo ko mayante woon foofu ba mu law tey. Ñoom it ñu dëkk Tivaouane, ñu xam leen, xam ñu. Kon am na loo xam ni dara xaju fi, nañ koy rafetal rek. Nit ñoom juum nañ, nañ nangu ni dañoo juum, mais bu ñu jël wax ji di ko ëlbati ci ay Gris moo ameel Baye Ndiaye xaalis pour mu fay ko, da koy woo du ko wuyu, c'est pas vrai.
Loolu kay ki ko wax xam nga ko.
Man la dañuy fen. Waxul dëgg, ku ko wax waxul dëgg. Baye Ndiaye mi ñoom ñoo ñu di tontul Baye Ndiaye. Baye Ndiaye yónniwu leen tey, yónniwaan leen ëllëg, parce que ñoom loolu ñuy wax Baye Ndiaye du ko wax. Dama la oto bi maa ko fay, man Galas maa ko waxaale, maa ko fay.
Léegi lan nga leen di wax ñaari camp yi?
Dara, jàmm ak salaam. Làmb ji jeex na. Gris Bordeaux mooy jël ay millions yóbbu këram, Balla jël ay millions yóbbu këram. Ñun xam lan lañ ci am, ndam dong lañ ciy savouré.
Ambiance.
Ambiance, werante, mais na rafet.
Bu jeexee jeex.
Bu jeexee jeex na. Man su ma nekkee ci période yi du ma wuyu appelu kenn, parce que da ngay woo nit, dina la woo wax la loo bëgg a wax, nga wax ko loo ko bëggul woon wax, après ngeen am rusange. Masata ci digg géew bi lañ tase ma ak moom. Ki takkoon masque yu weex yooyu Masata Njaay la, taawu ñoom Aziz Njaay. Masata moo doon këpp ci géew bi, ñu këpp ñu daje. Ma ne ko Masata, fexeel ba sa loolu bu ma laal. Mais dañ koo def ci fair play ma ak moom, xam na ni li ñuy defante ci fair play, te mënoon naa koo gëdd wala mu gëdd ma. Mais nit boo demee ba mënatoo maîtriser sa bopp, dese ngaa nekk nit.
Tey la am.
Ñoom Gris Bordeaux bu leen ameloon 20 millions yoo xam ne fayagu leen dara, bu daanoo Baye Ndiaye waru ko wax sax ni ko xamoon nga ni dina nangamtaan sa ndey ta nga fay ma sama xaalis. C'est pas le moment, parce que bañ koy waxante kenn fekkewu ko. Ku ko fekke ñiy wax ñépp, Balla Gaye, Lamine Goloog, Ibou Ndafaak, Mor Fadam ak kenn fekkewul dara. Man mii maa jël xaalis bi def ko sam poos, dem bët Alburax yóbbu ko, ñu jox ko xaalis bi, ñu defal ma décharge. Reliquat bi Baye Ndiaye Gaston Mbengue nga ko fay ba xaalis bi des 2 millions 500 la ko deseel. Waaye dama la nit sax boo ko dee may am na noo koy maye. Waxuma laa nag nit koo jaay mu di la fay. Baye Ndiaye bu jëloon oto may ko Gris Bordeaux, bu ko saagaa Gris Bordeaux bu amee fula da koy delloo oto bi. Waxuma laa nag koo jaay.
Jënd ak jaay daal lañ seeg.
Non, sequñu jënd ak seq nañ lu ëpp loolu. Yow xanaa xamoo waa kër.
Man kay dégg naa ay xarit lañ.
Waa kër Baye Ale yi, dama lay wax, waa kër Baye Ale yi bi Balla Gaye feeñee Géejawaay lañ ñibbi, mais ñoom ñëpp ay Fassman lañ.
Ah bon?
Waaw, dama ne la Aziz Ndiaye magu Baye Mook Moustapha Gueye duñu ñaar, kenn lañu. Ba nii may wax ak yow, loolu dafa yàgg. Bàyyi mii supporteru Fass la woon. Daan nañ jël seen oto di ñëw pour yóbbu mbër Gris Bordeaux muy bëre ji. Loolu dafa yàgg ci ñoom. Ñoom maanaam dañoo bëgg star. Ñoom ba xeeb seen star ñoom.
Fallou ma rey man.
Yow déggoo ma de.
Dégg naa la.
Billaahi wallaahi tallaay, bu ma doon bëre léegi suba dimanche, ma am victoire ñaari dimanche, ñu bàyyi Balla Gaye ñëw ànd ak man. Waaw. Ñoo mel noonu, dañoo bëgg succès.
Dañoo bëgg lu bees.
Du lu bees, succès lañ bëgg. Nit ku am succès lañ bëgg.
Succès danañ jaral lu ne. Xamante ngeen.
Barke Seydina Muhammad, mun nañ cee miraas seen bopp.
Fallou, maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee ba bàyyi la ak suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers Baol TV, SBT Média.
Waaw Pël, di kontaan rek. Xam nga ñun, man pour la première fois de ma vie sax ma wax ci réseaux sociaux wala may wax ci caméra tiim ma ni may wax, mais Gris sama xarit la. Billaahi wallaahi tallaahi, c'est mon ami. May na ma ci boppam loo xam ne may ko ci ñi bokkal ndey ak baay kenn. Man it may naa ko sama bopp loo xam ne mayu ma ko ci ñi ma bokkal ndey ak baay kenn. Xam na ci man lu kenn xamul ci man, ma xam ci moom lu kenn xamul ci moom. Maak moom weesu nañ ay affaire de làmb. Kooku sama xarit la. Fu mu pikiroo nag ma naan fay doom, wala fu mu naanee doom ma pikiru fa. Seex laa nag.
Man seex la.
Waaye moom moo gën a nekk seex. Moom Gris Bordeaux moo gën a nekk sama seex que Pape Cheikh mi nekk sama seex.
Man sa nawle la.
Waaw, yow sama naw la, seex nga, moo tax nga baax. Mais àdduna amul solo, nañ rafetal lépp. Gis nga nit soo juumee da ngay nangu ni juum na.
Waaw, day nañ teel a nangu day.
Day woyofal ay duma, waaye nit doo juum ba pare siisu. Balla Gaye nag, yàlla na ko ndam li jig. Moom ku ko xam-xam ni mbër mu yaru la, mbër mu tabe la, mbër mu bëgg lu baax la. Lii ak olof nag di wax naan buur aayul dag yaa aay, moo dar Balla Gaye. Buur bi moom dara newul ci xol bi, waaye dag yi mu àndal ñoo doy waar, ñoo doy waar lool lool. Waaye nag lépp dañ koy teg ci sport rek, te xam ne sport rek moo mën lii. Sport moo mën nga jàkkaarloog nit saaga ko ba mu doyal, suba ngeen xëy àndaat, wala nga jàkkaarloog nit dóoranteeg moom ay kurpeñ ba doyal, leen nga xëy woo ko téléphone ni ko champion, maa ngi lay jéggalu de.
Ngeen àndaat.
Félicitation, kii ne la di courage. Loolu sport rek moo ko mën. Waaw, léegi nag bu ñu xoolee ci mbër yi nag, pourquoi ñin ñi nekk ci ginnaaw mbër yi ku nekk bëgg a def yëfi baadoo la?
Loolu day jeex.
Nañ delloo si waat xel yi. Benn message nag bi may mujjee wax supporter Gris Bordeaux yi laa koy wax, ni leen Gris Bordeaux mer nan nag, certes kenn mënu ci dara, nit ku mer moom mer na rek, waaye yéeneem mooy mu jëloon keroog dimanche ndam li jox ko ay supporteram, waaye jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam. Ku ko gis keroog dimanche xam ne yaafusul. Xam nga lu gën a bon, ñëw dina la bënn la tuy nga ni këpp, baa nga xul la ba nu mbot la nga jaar ne le. Waaye nit boo ñëwee def li nga war a def, ànd ak ñi nga war a àndal, def li nga war a def ba yàlla indi lii, dañuy sant yàlla bu baax. Tey wax seeni supporter di Gris Bordeaux ngeen jàpp seen mbër te bañ a découragé. Moment yi di yi mu nekk, mbër nekk na ci ba tàyyi, fexe ba génn ci. Ñaanal leen ko yàlla mu génn ci difficulté yi mu nekk. Eumeu Sène nekk na ci génn ci, ba mu ca génne la dégg roi des arènes. Balla Gaye mii nekkoon na ci ay difficulté, waaye ku ci nekk xam nga li tax mu delloo la waat confiance ak say supporters. Jàpp leen seen mbër, Bu leen ko saaga, bu leen ko xas, bu leen ko def dara.
Du dernier sens.
Kenn amul kenn.
Bàyyi dernier sens.
Non, dernier sens, xam nga.
Wala loolu façon de parler la.
Façon de parler la rek. Gis nga xale yi mer nañ nii rek, mais billaay wallaay talaay, bu Gris ñëwee sax ñoom dañ ko ñeewantal.
Te daa mën bés.
Waaw, li ma lay wax nag, man dama ko xam.
Fallou, jaajëfalaat naa la.
Waaw Pël, maa ngi lay delloo yooyu, di la jaajëfal, di kontaan ci yow. Dañoo mënul woon ñàkk bañ a wax rek, leeral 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 yenn yi, mais du caaginu dañoo bëgg a wax pour wax wala dara. Ñun ay caméra sax, man moom fu ma ko gis damay daw. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal yow, sa liggéey rafet na. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba nga xëy nag am say télé bopp, ñu tuddee ko Pël gi TV. Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf. Wax ji nag lu ci dëng nañ ma baal àq, te xam ni jóguñu nag pour yàq kenn wala pour toroxal kenn, dañu jóg rek pour leeral. Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Fallou la woon, le frère de Gris Bordeaux, seexu Yàlla yi.